Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waa sama gaay yi, ci loo leen ne nag? Waa tey nañ dugg ci waañ bi nag, defar lu gaaw lu neex, mooy pain perdu. Mu laa leen indil tey ci table bi, macha Allah. Léegi am nañ foofu suñu pain de mie, mooy base bi. Am nañ foofu chapelure, dañ koy panure. Am nañ foofu ñaari nen, am nañ foofu poivron deux couleurs ak benn oignon. Léegi am nañ foofu suñuy crevette ak suñu fromage gruyère. Am nañ foofu aussi pâte d'ail, am nañ foofu huile d'olive, dinañ ko ci soxla. Léegi pour commencer, dañuy dindi côté yi, boor yi noonu. Di leen wax bu leen fàtte abonné, ngeen like vidéo yi, di leen partager aussi. Léegi boor yëpp lay dindi pour gën a am kii bi, dindi boor yëpp. Bu leen fàtte aussi di commentaire ci la di. Léegi gis nga damay koy dër noonu, voilà, dama koy tàllal noonu. Ku amul kii nag, rouleau à pâtisserie, mën nga jël kii bouteille en verre, mën na ko def. Gis ngeen ni ma ko tàllalee noonu. Léegi damay commencer dagg samay poivron, dama koy dagg ay petit dé. Léegi poivron yi, grain yi ci biir dama koy dindi parce que bëgguma may lekk di ko ci dajaale, dama koy dindi ba mu set. Léegi vert bi lay dagg noonu.
Léegi maa ngi nii di dagg sama soble. Léegi damay indi sama poêle bi teg, indi huile d'olive tuuti rek laa ciy def, jarul muy bari. Une fois que diwlin bi tàng, ma jël samay soble sànni. Léegi soble bi jarul muy doore, dama ko ciy sànni rek, jël sama kii, sama moutarde indi. Ma indi sama poivre, def sama ay pâte d'ail bi, sel bi jarul muy bari aussi parce que suñu crevette bi dafa am sel ba pare. Ma indi samay poivron. Léegi dama fay gaz bi ni pour indi poivron bi parce que bëgguma poivron bi mu ñor, ndax soo ko saafee day gën a kii ñor. Léegi damay dagg sama crevette yi aussi, dagg yi yem rek, musolo naa ko ba pare, ma dagg sànni ci biir. Léegi damay sànni ci biir. Gis ngeen nu mu mel, macha Allah. Léegi suñu pain yaa ngi noonu. Léegi damay jël sama kii ma teg. Léegi ma indi sama fromage aussi, duñ ko ci fàtte waay. Fromage bi moo koy jox goût bu neex boo xam ne. Léegi damay tëj côté yi ba mu dëgër, côté yi da ngeen koy fermer ba mu dëgër, sinon soo leen fermer wul rek, soo leen di saaf affaire bi day génnaat. Gis nga ni ma koy bësee noonu, dama koy bës ba mu dëgër ci. Fromage bi moo koy jox goût boo xam ne moo fa indi coow. Léegi kii baa ngi noonu, ma commencé panure bi. Léegi gis nga su ma ko dugalee ci nen bi, dama koy bësaat, gën a bës, xam nga day tooy, dama koy gën a bësaat, bës ko bës ba mu dëgër këcc, ba nga xam ne dootul kii, dootul ubbeeku, sooy saaf du ubbeeku.
Soo ko bësul moom sooy saaf moom day ubbeeku moom, kay jarul sax wax. Gis nga ni ma koy bësee. Léegi teg naa sama diwlin, gis ngeen maa ngi ko indi noonu placé. Neex la def, neex ci boppam la def. Soo ci lekkee ñaar rek da ngay daal di suur, tellement que dafa neex. Ba pare dafa diis, dafa diis gan. Mën na añ, mën na reer, mën na njoganal. Man moom añ laa koy def, añ laa koy def parce que dafa diis. Soo ci lekkee ñaar rek da ngay noppalu, doo soxla leneen. Gis ngeen nu mu dooree, macha allah. Gis ngeen nu mu mel, macha allah. Xaaral ma may leen plateau bi ngeen xool, ñu may ko bët. Waaw, gis ngeen doore ci boppam la def. Ba pare croustillant nag, croustillant moom bàyyi ko ak moom, moom moo ko moom. Soo koy lekk muy xuyum xuyumi, macha allah. Léegi ku amul chapelure bi bu dijj bi, mën nga jënd, mën nga jël mburu, mën nga jël mburu bu wow bi. Léegi mburu bu wow bi aussi su nekkee ne da ngeen bëgg mu def grain yi nii, parce que soo amee grain lay gën a rafet. Mën ngeen ko kii mel ni ku koy kii mooñ, mais da ngay def tuuti ndox rek jaxase ko ci. Léegi soo defee tuuti ndox jaxase ko ci, danga koy weer nag ba mu wow. Léegi suñu kii yaa ngi noonu, macha allah, pare na. Léegi damay dagg noonu rek, ku mu neex nga dagg, ku mu neex doo dagg. Man damay dagg, surtout soo yore xale nag danga war a dagg nii, waaw, pour lépp mat. Léegi dama koy dagg noonu ci digg bi, waaw, placé nag ci sama assiette, defar ba mu baax ni noonu, macha allah. Di leen wax bu leen fàtte abonné, ngeen like vidéo yi, di leen partager, ngeen jàppale ñu ci liggéey bi. Su leen recette bi neexee aussi ngeen bàyyi ñu baaraamu kaw gi. Di leen wax aussi ci suufu soo leen di seetaan vidéo bi am na benn flèche buy nekk noonu, soo leen cliquer ci suuf noonu ci description bi dinaa fa bàyyi ingrédients yépp pour soo leen ko bëggee reprendre ngeen xam yan ingrédients ngeen di jënd. Voilà, sinon soo leen di suivre vidéo bi rek mën ngeen noter ingrédients yi foofu.